Rek ñu ni si kër yi sax yahud yee ko fi indi. Waaw, bëgg tàddeel jullit yi wax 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 wax. Leen daf fekk day ñun yiñ ciy jëfandikoo nag yahud joxuñu ko. Waaw, moo faf gàtt rek. Waaw, waaw, gàtt rek nag. Soo ak ñoom ba ñu faf kontaan. Faf dem nag ci benn dëkk, dëkk ba nag ñu àgg ci. Kenn mësul gis loolu. Ndax moom wal baladu tayyib, wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi idni rabbi. Wallahi mësuma gis mukk dëkk bu mel noonu. Dëkk baa nga teey, ma nga sedd, ma nga yuuy. Waaw, dex yaa ngi ko wër, toolu gàncax yaa ngi ko wër, dëkk yu mag yaa ngi ko wër. Da nga seen niir yi wàcce kaw asamaan, wàcc di dox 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 dox, wàcc ndànk bee tolloog boppu xeer yi. Waaw, mel ni dafa waxtaan. Waaw, mel ni dañoo waxtaan. Waaw, xaw ma naka la ko borom bayaan yi di waxe, naamun taallaqa bil arjuli. Waaw, waaw, maanaam ka anna algamaama duwayna saxaabi naamun taallaqa bil arjuli. Waaw, waykat bi nee na boo séenee xiin wi mu féete mu maanaam xiin wi féete niir wi suuf. Maanaam xiin wi féete niir wi suuf. Ka anna algamaama duwayna saxaabi naamun taallaqa bil arjuli. Waaw, nee na boo séenee nii xiin wi sàcce nekk ci suufu niir wi, xiin wi ci suufu niir wi, nga gis ko muy dox ndànk, dafa mel na baa banjooli bu Yàlla xiir ci fo, mu aj ñaari tànk yi sëndamtal laaf yi nag di njoowaanu ndànk ndànk rek nag. Waaw, waaw. Seetal loolu. Te dëgg la, léeg-léeg niir romb la bu xaw sàcc am xiin tuuti, da ngay defe ni banjoli la. Waaw, banjoli bu lang rek la langal benn tànk bi jafandu. Ka anna alxamaama duwayna saxaabi naamun taallaqa bil arjuli. Wallahi. Waaw, ndeysaan ñu dem nag fa yendu, maa ngi fa fekk benn mbokk mu ni ma def naa 20 at ci Bambey di def commerce. Ndeysaan waa këram yi dugg ci waañ wi defar ceebu jën indi. Ma ne ah, lii de tumuranke ne fii wax dëgg Yàlla. Waaye keroog dañuy yendu soowo soowo soowe, tabarkalla tabarkalla. Mag ñu yiw lañu, ñu xam dëgg. Waaw, ba bi ñuy julli tisbaar nag ñu def xabdu, ma def xabdu. Waaw, ñii waaw, yaa ngi def xabdu te Sénégal dañuy def irsal. Man yaa yéen ñi ma nekkal a tax. Waaw, comme majorité bi xabdu la ñuy def, waaw dama topp leen ci. Cheikh Al Khatib ni ma xabdu nag irsal ko ëpp yoon. Ma ne ko Cheikh Al Hadj Malick wax na ko. Waaw, waaw, wallahi. Te kat ni ko Maodo waxe la ko gisee. Man ndax man su may julli def xabdu dafay mel ni damay tiitar, sama xol a koy yëg, mais bu ma defee irsal damay mel ni dama toroxal. Ma ne ko Maodo it noonu la ko yëgee.
Waaw, ma ne ko waaye daf fekkit fa ma ko placé gën na sore, ko gën na sore, ndax Cheikh Hadj Malick moom itam kenn xamul affaire, moo fi gën a fonk mag ñi, waaye tam bu ko neexee rek lànk. Waaw, daf daan wax ni tënku naa ci ngiru Ilimaan Malick, wante Cheikh mi ma fi nekkal ngir mënu koo ëmb. Waaw, Cheikh mi ma fi nekkal ngir mësu ko mën a ëmb, ndax moom ngir ñi moom ngir ñi yépp Cheikh a leen raw. Waaw, amul werante. Waaw. Waaw, ki nga raw nag bu la neexee tënku ci ngiram, waaye dana am jamono bu la ngiram na mee gêné nga jéggi ko. Waaw. Wala boog l'islam di wëy di woyal nit ñi ka taxlidin li anachidi tabia, li ñoo tuddee hymne, li ngeen di tuddee hymne, hymne national. Waaw, xam nga bu ñu ko dee tëgg ñëpp dañu naan kott di ko déglu. Yàlla moom hymnam ngelaw li ak picc yi ak ndox yi la ko dénk. Waaw, fekk picc yi di sab, ndox yi di yëngu, ngelaw di yëngal xobu garab yi, ñu ngi woyal Yàlla hymnam. Ci alquran lañu ko xamee ne jëkk loolu diine yoonam nekkul ci loolu. Waaw, daan naa ko def temps ba ma gënee sawar ci àll bi rek lay nekk. Uhibbu jamal Allahi fi kulli xalqihi. Waaw, walaw la jamalullahi maltaza abdul wallahi. Daan naa ci woy woy yu ne. Sama benn coy bu ma amoon mu dee, woy naa ko lu ne. Waaw, benn picc bu ma amoon ñaar, te dañoo àndandoo di way rek, picc yu jafe ñu indil ma ci ñaar. Boo demee sama kër dafa xaj ndax picc. Waaw, moo du picc bu ne ku ci am bu rafet rek danga ma ko may, ndax xam nga ni dama ko sopp. Waaw, keroog la ma xale yee reetaan, ñu yónnee ma benn coy bu nga xam ne maara day tali, amatuma benn liggéey ndax coy ba rek. Waaw, sonn sonn mu bare la ko benk ñenk. Waaw, bare la ko benk ñenk, fokk rek nga yëkkati poqtaan bi wokkal ko ko, raayal ko bopp bi. Waaw, ma sonn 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 nag lu nekk ba mujj ma ne xale ah lay ko demul àllarba Moussa dem di leen. Ah. أحب جمال الله في كل خلقه ولولا جمال الله ما التذ عقل وجوه حسان لا أحب فراقها وألفاظ در صيغ منها الشمائل وأصناف دل واحتمال ورقة وعقلية يرضى بها من يسائل فإن لم يكن يحيا بهذه قلوبكم فقلبي بها يحيا وإن قال قائل. Lu nekk rek ci wàllu cofeel ak way yooyu, lu ne way naa ko ci lu ne lu ne. Booba damay wéet lool, te wéet lool rek ci wéttal. Waaw, waaye lislaam it saxal na ko, walakum fiha jamalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuun. Waaw, te Yàlla di wax wal an'ama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha taakuluun wa lakum fiha jamal xiina turixuuna wa xiina tasraxuun. Moo tax xam nga Yàlla dafa wax ni nañu ko bàyyi xel ci ndundat yi mu bind, ndax itam waxul ni ñu ngi ko jariñoo, ndax nee na mën nga ci nugguloo ci bu sedd ñëwee, Nee na boo amee xeriñ bu day na jël der bi liggéey ko ba mu mel na ndimo, nga dagg ci yére yu yem ci yow, lu sedd sedd doo ko yëg. Nee na mën a jël lu sa loos attanul nga yen ko ko mu dem ak moom ba fa mu ko bëggee. Nee na jël yàpp wa am gan toggulu ko ci benn jataay nga xéewlu ci gan nga xéewlu ci ngeen xam ni jaamu Yàlla la. Nee na nga jóge ca sonn ci bëccëg bi ba tàkkusaan nga génn ci àll bi gis leen ñuy lekk ci ñax mu wert yi ni moo dundale sa roo. Nee na bu boobaa ngeen xam ni fàttewuma leen. Waaw, pour wax la ni Yàlla li ci tabia bi yépp innam la ñuy woy. Waaw, walakum fiha jamalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuun. Waaw, kenn mësul gis taar bu mel noonu. Ak alladi xalaqa sab'a samawatin tibaqan ma tara fi xalqi rrahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur thumma arji albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru xaasiyan wa huwa xasir. Waaw, seetal loolu. Yàlla nee na yónnil ma sa bët mu seet gox yépp xool penku sow ndeyjoor càmmoñ ci kaw asamaan ne ndax lu suute am na fi wala déet. Ah, mais waxtu woo yónnee sa bët rek pour mu gis sikk ci li Yàlla def, sa bët dana dellu si wane ni lottu na ci de. Waaw, ah, yépp pour di wéy rek yi mu bind ni mu rafete ak ni mu ko xamee ak ni mu ko placé. Léegi laa ko wax bi ñoo ñëw ma ni Yàlla mbiram kenn xamu ko, doomu aadama mu rëy. Waaw, ak li Yàlla bind ngir doomu aadama, ni mu bindee doomu aadama. Tabarkalla tabarkalla, loo xool rek gis ci jëmmam moom Yàlla. Waaw, ba tax na mi ngi fees dell ci alquran. Wala boog diine Yàlla soppi ko mu nekk idéologie ci alquran, ci l'islam la ko tàmbalee. Seetal loolu li xale yee def, yow man kenn du ma forcé, ah, kenn du jàng ba noppi ñu di la forcé. Loolu ci ñëw na bu yàgg, dafa xaw tardé ci ñoom na. Mais même diine côté boobu sañ nga ko jëfandikoo, bu te sa xam-xam àggee ñu bañ la forcé ci dara. Te taxyir lañ lay def loolu, ndax léegi diine ci nazariya la, idéologie la, soppi nga ko muy sa idéologie. Liberté bu ñuy may nag nit ci biir idéologie may nañ la ko léegi ci sa biir diine. Fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Ndax sa xam ne àgg na ci. Atum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Seen xam ne àgg na ci. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafar du dégg Yàlla yooxu mukk fa inna Allaha ganiyyun hamid. Waaw, ba tax na côté boobu it ci wàllu diine ñëw na ci alquran. Nga xam ni boobu alquran dafa ndar kepp dund. Waaw, daf ko ndar kepp. Ba tax na soo xasee ni nag maa ngi ci diine Muhammad, alquran ay sama téere nag, coono dikkal na la. Waaw, ndax li alquran atte yépp nag daa ci dugg. Waaw, te côté yépp la atte. Waaw, côté yépp la atte. Amul benn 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 problème bu alquran posé wul. Waaw, amul ci benn bu mu dogu ci solution, mais bu ci nekk sàcc na tudd njëlbeenu solution ba la ca des mu bàyyi ko nit. Waaw, ndax wóolu na nit ñi, la tajtamiu al ummatu ala dalal. Wóolu na nit ñi, alquran nag wóolu na nit ñi. Yonent bi nee na kóolu gi am na fu mu tegu, parce que nit ñi dootuñu dañu ci réer nag, ñu xëy ñëpp réer jeex na. Waaw, loolu tax problème yëpp posé na ko, solution yi bu ci ne junj na ko, la ca des mu bàyyi ko nit. Waaw, moo tax ci xajjatul widaa Ci xajjatul widaa yonent bi wax nag ne antum a'lamu bi amri dunyakum. Waaw waaw, mu ni nag waaw, départ bu mel nii, waaw, départ bu mel nii, l'islam départ bii mu am fëx raw yëpp, fëx raw yonent bi ci yonentam, fëx raw commerçant bi ci commerçant, fëx raw poète bi ci poésie, fëx raw buur bi ci nguuram, ah, fëx raw borom xel mi ci xelam, fëx raw borom xam-xam bi ci xam-xamam. Waaw, fëx boobu ba mu amee ba yi ci xew yépp xew, nga xam ne dem nañu ba Madina mënatul téye xew-xew yi. Li moo foor yépp ci yonent bi dem na ba moom Madina ba mënatul téye xew-xewu lislaam yi. Xalifa yi génn ko dem sanci Sham, dem sanci Bagdad, def leen capital yu nga xam ni adduna yépp daje nañu ngir gis ga ñu fa gis ni ndeke diine mën na ndar képp dund. Waaw, ak ya ca xew yépp na mu bare, nga di ko jàng ci téere yi na mu bare. Waaw, ndax loolu dañ ko fiy bàyyi ni ñu ngi waxtaan ak nit ñi ci wàllu tariqa. Ah, ndax dañ ko fee bàyyi nag yooyu yëpp ak importance bi mu am ak li nu leen fi wax yëpp, ah, ak liñ ci bind ci téere nga xam ne tey bibliothèque yëpp bu ñu feesee foofu la jóg. Waaw, ñu bàyyi fa yooyu yëpp nag ni danoo waxtaan ak yéen ci wàllu tariqa. Ah, waaye tariqa nag bu fekkee ña ca nekk Yàlla ak seen xam-xam ak seen barke tax nu xam li nu fi tudd, dana jaar nag nu tudd tariqa. Waaw, waaw, ndax dañu wax ak turuqu sufiya tariqa, ku nekk ngi wax tariqa, tariqa, sama tariqa, sama tariqa. Waaw, tëralinu mag la, mag a ko tëral. Gis nga amoon na tariqa, am na feneen fu dul ci lislaam, wante lislaam nag sañul am tariqa te tegu ko ci lislaam. Boobu la affaire bi nekk. Sañul am tariqa te tegu ko ci lislaam. Bu ko defee tariqa côté yu bari la am yu ñu war a dundal. Suñu jàppee ni xam nga tasawuf ak turuqu sufiya, suuf mooy tënk. Waaw, gis nga ñi nga xam ni ñoo daan nekk ci tariqa, maanaam ñi ko sos dañu doon nit ñu nga xam ni seen jamono dafa yëngu woon, yëngu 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 ba yënguwaay bi jaaxal leen. Te itam bëgg nañu tënk pas-pasu nit ñi ba mu bañ dem. Su ko defee ñu am nag nu ñoo tërale, te ni ñoo tërale moo di li ëpp ci yëngu-yëngu nit ñi ñu génn ci ñoom, delloo seen bopp rek ci lu aju ci pas-pas ci wàllu Yàlla. Daañu ca dem ba xam nañu yii ci nit ñi. Nit ñi boo sañsee boo leen wooyee ci Yàlla ñu lànk, ndax dañu ni da nga bëgg àdduna, te ku bëgg àdduna du dem ci Yàlla. Boo baree alal boo leen wooyee ci Yàlla ñu lànk, ndax dañu naan diw borom alal la, te ku bare alal doo yóbbu kenn ci Yàlla. Boo baree lamisoo boo leen wooyee ci Yàlla ñu lànk, ndax dañu naan ku bari lamisoo mënul garder Yàlla ci biiram. Looloo taxoon mag ñi xam ko pour nag saxal pas-pas ci mbooloo mi. Ñoom ñi bëgg woon nit ñi ñu man ko ci sol yére Yoo xam ni dañ koy ràbb ci wëttéen mu dëgër du rafet, ñu làmboo ko noonu rek ba comme loolu ñuy ràbb malaan mi suuf lañu ko tudde. Moo tax ñu di wax ni ñoom ñooy suuf yank yi, ñooy suufi yoon yi. Waaw, malaan yi ñu daan sol rek la ñu tudde loolu. Waaw, malaan may dem nag di dem di dem ba nga xam ni nit ñi yaakaar nañ leen daw jëm ci ñoom, ku ko sol rek ñu ziyaar la jox la àddiya, ku ko sol rek ñu ziyaar la jox la àddiya. Kàccoor yépp nag daggi mbubb moom. Waaw waaw, daggi mbubb ma boole ko kurus goo xam ne dana toll fii ba ndam nga tabarkal. Waaw waaw, boole ca kaala ga rek nag ku la gis rek jox la àddiya. Waaw, dema dema demati ba la defaroon yàqati, ba la defaroon yàq lu day na la mu defaroon. Ñu génnee ci nit ñi ci mbubb yooyu, bëgg ñu dellu ci nit ñi. Te loolu la mu doon defar léegi yàq na lu ni toll. Atasawuf mooy nga sol mbubb suuf ba ñu xam ni bëgguloo àdduna, bëgguloo yi nit ñi nekk, ci Yàlla rek nga nekk, nangam nangam. Waaye dafa mujj ñu firee ko neneen. Dafa mujj nag mag ñi ne ah kon nañu ko seetaat firee ko neneen. Atasawuf taa ut tuqa saadu safa waawul wafa faa ul futuwati faxtanim ya saaxi. Ñu faf ko soppi rek nag firi ko na mu baaxe nag. Waaw, waxatuñu la daal nga sol mbubb, yal na nga sol costume, yal na nga sol mbubb wurus, fexeel ba xam ku Yàlla di sàmmonteeg moom na mu ware, fexeel ba sa xol sell, fexeel ba booy def looy def matal ca wëllëre, fexeel ba ëpp ñëpp fulla, yaay góoru Yàlla. Waaw. Taa ut tuqaa saadu safa waawul wafa faaul futuwati. Waaw, al futuwatu min al fata an tataxallaqa bi axlaaqi al fata al kaamil. Waaw, taa ut tuqaa saadu safa waawul wafa faaul futuwati faghtanim yaa saaxi. Waaw. Bu ko defee nag dootoo sonn pour dara, lu nekk moo la fekk. Waaw, dootoo sonne dara nag. Atathul xilaafatu munqadatan, atathu lxilaafatu munqaadatan ilayhi tujarriru adyalaha. Atathu lxilaafatu munqaadatan ilayhi tujarriru adyalaha falam taku taqbalu illa lahu wa lam yaku yaqbalu illa laha. Boo àggee foofu nag lu nekk daf lay fekk si, waaye dootoo fekki dara. Su ko defee nag du tere nag ci àddunay valeur la ñu nekk, alqiyam. Adduna bi dafa am ay valeur am. Décoration la de. Ba tax na xam nga àdduna dafa am ay valeur te it Te it valeur ñaar la, ñu ñëw tuuti rek. Gis nga valeur ñaar la. Valeur bi fu dul jóge mukk ak li nga xam ni mën na nekk tey valeur, bu ëllëgee du nekk valeur. Yooyu nag boo ko xamewul rek def musiba, parce que valeur yiy xew yi bu mu la tardel mukk. Dafa am valeur yuy xew yi. Lépp lu aju ci vanniyaat yi, valeur bu mu indi valeur ba dana xew. Lépp lu aju ci xataiyaat bi, valeur bu mu indi valeur ba du dee. Moo tax ñu ni di buur di damel di nit a ko gën. Lu tax nekk buur dana xëy de, nekk damel dana xëy de, mais boo nekkee nit du dañati ba abadan.
Noon balaa jant so yonent bi alku. Te loolu bu yonent bi amul ilmu nafs rek du ko xam, ndax am na ci ñoo xam ni nañu koy nëbbe dafa ëpp. Waaw, ba ëpp. Bu ko defee suñu ñëwee ni ko nu ngi seede ni innaka la Rasulullah, te fekk du dëgg ci ñoom. Te bu yonent bi xamul ni du dëgg ci ñoom, dana wéet ak ñoom wax leen lu tax ñu yàq mbiram. Seetal loolu, xamuloo ni nekk kilifa yomb na, ñépp topp la ca biir kilifteef ga yomb na, waaye nga xàmme nag ñële ca yéene jàmm ak ñële ca yéenewul jàmm moo jafe. Waaw, waaw, loolu la bëgg yonent bi xàmme ko. Daa mu ne ko bu ñu ñëwee daañu waat ni innaka la Rasulullah, ndax mayit maa ngi waat ni innaka la Rasulullah, waaye man dëggu naa, ñoom dañuy fekk. Waaw, man Yàlla dëggu naa ci li ma waat ni innaka la Rasulullah, ndax awma ci benn intérêt. Waaw, man dëggu naa, waaye ñoom de waxuñu dëgg. Waaw, pour wax la ni nag rôle politique gu yonent bi dikk na ak rôle psychologie, loolu naka la koy teqalee ci biir jullit yi, naka la koy teqale. Wa min annaasi man yu'jibuka qawluhu fi lxayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisam. Wa ida tawalla saa fi l ard li yufsida fiha wa yuhlika alxarta wannasl. Seetal loolu, mag mu jóge ca këram yoor yoor jot mu sañse, ay njabootam topp ko, mu ñëw ci yonent bi, xam lu ne bu waxee yonent bi di yéem ni kii mel ci tedd nga ak xàmmeek yépp. Yàlla ni ko nag bu fa jógee dana la yàqal loo xam ni budul man rek nga al ko. Waaw, seetal loolu. Wa yushhidu llaha ala ma fi qalbihi. Yàlla seede na, Yàlla seede na li ci sama xol de, nangam nangam fekk ëf. Waaw, ah ba tey baraatu min Allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min almushrikin. Ba tey nga xam ni ëpp na diine kese kese. Yàlla fay contrat bi mu waxoon yonent bi ni ko na ko signé ak ñi duggul ci l'islam. Waaw, da ko signanteeg ñoom, comme ñoom ci lañu gëm lañu ne, moom it mi ngi ci li mu gëm, na def jàmm digganteem ak ñoom. Ñu signante.
Waaw, lakum diinukum waliya diin. Ah, waaye ba mu xamee ni loolu du indi jàmm, lakum diinukum waliya diin du indi jàmm. Am na ñoo xam ni loolu étape la rek. Kaay nu d'accord nga nekk ci li nga ne, ma nekk ci li ma ne, nga ni waaw, fekk dafa bëgg bàyyi la nelaw loola ba nga fàtte, mu alak laat la nga ne. Waaw, Yàlla nag boo nee ay ca mu ne ay ca, su demee ba gis ni soppiku nga te yonent bi yëgu ko, mu wax ko ni ko diw ak diw soppiku nañu. Waaw, waaw, diw ak diw soppiku nañu. Baraatun min Allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min almushrikin.